Ada Fass. Mais comme ni ma ko waxee rek, Lac de Guiers tey combat bi dafa nekk combat boo xam ne daf ci war a teggi tuuma. Même bu fekkee Ada Fass daf koy daan, gars yi dañoo war a gis Lac new look, parce que Lac de Guiers, gars yi dañ ni Lac ay combat am day soof, Lac ay combat am day yàgg. Lac bu ñëwee tenter benn prise, deux prises, daanu la, day téye boppam, maanaam mënuma la daan mais doo ma daan. Léegi nag combat bi mu jël combat boo xam ne combat capital la, nekk combat risque ci moom. Benn xale boo xam ne étoile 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 montante la, nga may ko sens. Ñëpp xam ni seen combat bi tax gars yi bari na du combat bu logique. Lac de Guiers ak Ada Fass waruñu woon bëree, Ada Fass ñoom Alioune Seye la war a bëree, wax ji bëri. Tey genre boo yooyu boo leen jëlee rek da nga war a teggi tuuma. Kon pour man combat boobu Lac de Guiers moo war a ñëw am lu mu prouvé, maanaam lépp luy am ci combat moo ko war a def, moo war a diriger Ada Fass, bar bi sifflé mu cadré ko, diree ko ci ay tànkam, duma ko daan ko. Leneen lu fa am du logique. Man njool mi noonu laa gisee combat bi quoi. Quant à Ada Fass nag, Ada moom macha Allah, bu dee mën bëre ci moom la fekk baax, parce que seetaan nañ ko petite catégorie, seetaan nañ ko bi mu nekkee ci lu simple et tout. Mais fi ma koy waxee daal ci côté kii nu mu tuddati, favori, Lac de Guiers numéro 2 moom mooy favori, te gëm naa ni le jour ji moom moo war a diriger combat bi quoi.
Ah Aïdara, d'accord nga li ñu doon wax nee naan Lac de Guiers moo war a bëree bëre bi, donc lépp lu fa nekk daal, lépp lu fa am sa làmb ja si bis ba moom moo ko war a def.
Waaw, lu leer comme ni nga ko waxee rek, di profité wàlla tamit di nuyu DG Makan ci combat bi nga xam ne tëgg na ko, journée bu extraordinaire diggante Ada Fass, Lac de Guiers numéro 2. Ñu wax ci tamit mu dolli ci diggante Prince ak Modou Anta. Ñu ñëw tamit ci diggante Ndiaga Doole ak Garga 2 ak Gaaru Gaar tamit ak keneen ki Eumeu Sène Junior. Mu andi ci tamit ci Kiri Thiacho war cee bëreeg Laurent Ndiago, Déranger tamit war cee bëreeg Boy Balde, Agogo war cee bëreeg tamit Boy Waranka. Mu nekk journée boo xam ne journée bu spéciale la boo xam ne pay-per-view lay nekk. Bu fekkente ne à l'extérieur, il faut nga jënd ko ci 14 euros 99. Bu fekkente ni Sénégal nga nekk, il faut nga jënd ko ci 6 000 francs à partir de seen affiche.com. Combat bi dafa jaay boppam ba pare, comme ni ko njool mi waxee, ndax boo xoolee ñaari mbëri dafa am benn affaire boo xam dafa jot a am. Ñoom ñaar dañoo jot a daje Côte d'Ivoire. Ada Fass def Lac de Guiers loo xam ne mbër mosu ko def ci face à présentation, ñëw dalanteeg moom, natt ko. Ada ba mu ko nattee moom am lu mu yëg. Li mu yëg mooy Ada ci ëllëg si dafa def benn interview ne dinaa liggéey doole, parce que ba mu dugg see ci Lac de Guiers sentir na foofu noonu daal. Lac de Guiers nekkul mbër boo xam ne da nga ñëw di ko manipuler wala jaay ko doole daan ko noonu. Loolu la xam ba tax na Ada Fass mu xaw am benn changement ci état de forme. Dem ba ma ko gisee mu liggéey, liggéey na loo xam ne war na mun a yëngal Lac de Guiers numéro 2. Mais Lac de Guiers numéro 2 daf ci am benn changement boo xam ne daf ma xaw a jaaxal. Lac de Guiers 2 bi ñu gisoon ci face à face bi amoon Côte d'Ivoire ak Lac de Guiers bi dafa am benn différence, dafa xaw a wàññi poids, dafa xaw a wàññi graisse. Lan la Lac de Guiers numéro 2 di waajal? Li mu war a waajal mooy li gars yëpp wax ni mooy favori. Lac de Guiers numéro 2, combat bi dafa nekk combat boo xam ne bu daanu rek lan la war a wax waa koñ ba, risque la ci moom. Léegi Ada nag dafa war a prouver ni Ada war a prouver. Ada dafa war a ñëw tëj gémmiñu gars yi, weddi tuuma comme ni ko njool mi waxee, ndax ñu bëri dañ ne Ada Fass mënul yëngal Lac de Guiers numéro 2, te Ada mbër la boo xam ne favori jigu ko. Ada boo ko daan wax ki ngay bëreel yaa ko mën rek, bu defoon ndànk excès de confiance da koy dal ba bu ñëwee day sàggane combat am. Boo xoolee bu ñu bëreeg Caatu Baay Paate noonu la, ñëpp dañ ko ne yaa mën Caatu Baay Paate, mais ba mu ñëwee moo bëre bëre bi yëpp, mais excès de confiance ak naagu moo tax mu daanu. Bu ñu bëreeg Onde le Fou tamit loolu la même chose, dafa ñëw gars yi na ko Onde le Fou yaa ko mën, mais boo xoolee Onde le Fou dafa ñëw andil ko bagaar ba pare daan ko. Léegi nag boo xoolee Lac de Guiers numéro 2 bu jàngatee ci combat boobu rek war na ci mën a am expérience ci combat am diggante ak Ada Fass. Nekk na làmb joo xam ne moom su ma ko doon conseillé mooy arbitre sifflé mu daw direeku ànd ak moom ndànk, parce que Lac de Guiers, Ada Fass dafa ay ci mbër boo xam ne mbër bu dis la. Action bu mu bëgg a def rek ci yow la koy mën a defee. Léegi bu fekkante ni Lac dafa ñëw mamb ci kaw Ada Fass, bu deful ndànk rek dina am lu ko bett ci combat boobu noonu. Te Ada Fass warul nangu Lac de Guiers numéro 2 jox ko ay coup, ndax bu jëlee coup ci combat bi rek làmbam day yàqu. Te bu leen fàtte ni Lac de Guiers 2 bokk na ci mbër yoo xam ne mbër yi dàq boxe la ci làmb. Bu la bëggee laal dina la laal, bu la bëggee cof dina la cof, kuwam day am benn impact ci yow. Mais Ada sama problème mooy nekk na mbër boo xam ne du egg ak yow fooy laalee kanamam. Arbitre sifflé sa loxo ni muy jugee noonu lay jawee ñëw sàcc la. Mu nekk combat boo xam ne combat bu doy waar, combat bu neex ndey kumba.
Bay naa, est-ce que yow d'accord nga ne Lac de Guiers moo war a bëre combat bi?
Voilà, parce que dafa am benn communication boo xamante ni ñiy wax ci làmb ñu ngi koy wax, te toujours man dama leen di bëgg di rectifier, parce que Lac de Guiers wax naa ko démb, nee naa ko lu tax mbër mooy bëreel rek dañuy jël lépp na yow yaa ko war a def, su mbër mi defee li mu war a def rek yow ñu xas la. Kon loolu moo lay wax ni làmb am na fu mu la teg, am na fu la làmb di séntu. Ndax boo xoolee koo fi dajeel ñu ne bu amee ci yow niil sax moo la yaa moo la gañee, bu rëppee sax yow moom moo la gañe. Kon yow làmb am na feneen fu lay séntu. Foofu nag il faut nga xam ko tey ji nga wane sa bopp sa diggante yaa ki nga xamante ni moo di Ada Fass, parce que làmb daf la fay commencé bàyyi ñi nga duggandool ci làmb, ñoom ñëpp dégg nañ daal ñi am nañ lu na gàññ ci biir làmb boobu ba léegi nga nekk di traîner te say defet bariwul. Lan mooy problème bi?
Boo ko comprendre yaag sa staff, da nga ko réparer sa diggante yaag Ada Fass, ndax dafa am ay combat yu nekk ci kanamu Lac de Guiers yoo xamante ne bii fii la ko Lac de Guiers 2 mën a signé, mën koo bëre. Ndax man dégg naa ci wubee ñu ne ko boo daanee le 4 avril, le 5 ñu jox la avance diw. Kon Lac de Guiers yaakaar naa ni war naa xoolaat lamb ji naka la ko mën a aborder ba mën a gagner Ada Fass. Bëreeg Ada Fass nag jafe na, ndax mbër la moo xamante ne bii taay bi dafa digg doomu, njoolul, gàttul, te dafa mën a bëre. Te boo wutee, boo ñëwee dal ci kawam, moom indil nga ko avantage li nga xamante ni fekk nga ko ci zone de confort am.
Boo mamee ci kaw.
Moom boo mamee ci kaw moom Ada Fass, ndax boo xoolee mbër yi maam ci kawam yëpp dafa leen defal bagage vite fait et bien fait, top 5 la leen yóbbu. Lac de Guiers 2 yaakaar naa ne loolu bàyyi na ci xel bu baax a baax. Ada Fass nag dama koo gis mu toog ci ay plateau yu baree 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 bari di waat naan Lac de Guiers 2 ku ma tegal kaay ma waat ni dama koy daan. Dafa mel ni moom xamut kan mooy Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers 2 boo ñëwee pour taxañ taxañee ko daan ko, moom dalay daan dem ñibbi. Te Ada Fass ku ne xam ne ni combat bi mooy lu koy mettre à l'aise diggante moog Liss Ndiago. Tey jii bu fekkee dafa ñëw daan Lac de Guiers numéro 2, diggante moog Liss Ndiago day nekk à l'aise, parce que Liss daan na kee Lac Rose, moom ñëw na daan ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers numéro 2, day nekk à l'aise ci combat bi. Mais bu fekkee combat bi Lac de Guiers 2 dafa ñëw daan ko, day ànd ak pression diggante moog Liss Ndiago. Kon Ada Fass li mu war a def mooy ñëw bëre ci xel, bëre ci technique, fexe ba daan Lac de Guiers 2. Quant à Lac de Guiers numéro 2 nag, moom bu ko Ada Fass daanee, catastrophe la ci moom, catastrophe la ci moom, ndax nag dafa maye sens. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee nag yàgg naa maye sens, ndax wanaa ko démb, nee naa ko may nga sens ki nga xamante ne moo di Boy Niang numéro 2, da nga ko daan. Xam nga may nga sens Siteu, da nga ko daan. Kon nag Ada Fass mi nag loo doon maye fee na waroo koo maye fii, parce que la boy la boo xamante ni ñëpp nee na du sa adversaire, ñëpp nee na waroo leen a daje. Kon tey jii nga boole la neex ak la naqari ñëw jël ko, da ngaa war a wane sa bopp par A ou par B. Nga daanu sax moo gën nga match nul sa diggante ak Ada Fass, ndax dafa am fu la lamb di xaar. Loolu wax nañ ko Lac de Guiers numéro 2 démb, te yaakaar naa ni dana ko doxaale te dana ko waxaale. Lamb ju méttee métti la Lac de Guiers 2 nar a bëri, ci pression, ci wàccaay, ci coow, moom Lac de Guiers numéro 2. Mais nag yaakaar naa ne am na mentalu fer boo xamante ne dana mën a gérer ki nga xamante ne bi moo di Ada Fass.
Père, yaa ngi dégg léegi li gars yi wax léegi, nee nañu Lac de Guiers dina ko bëree ci pression, mais man sama xel xam nga fan la jëm. Ci jour ba Liss Ndiago day ñëw, mooy indi Laurent Ndiago. Est-ce que loolu du xaw a perturber ki nga xam ne moom mooy Ada Fass?
Waaw, d'abord damay nuyu xale yi toog nii, ndax sama jotaay ak ñoom bariwul, mais li ma leen di dégg ñuy yëngu ci làmb dafa bari.
Ci live yi.
Naar mii ñoo àndoon defe naa Côte d'Ivoire.
Dëgg la.
Ñoom bi ñuy ñëwee dañu def innovation ci làmb, dañ ci yokk lu baree baree bari bari, nang ci sonn di gëstu, parce que làmb géej la, kenn mënu ko jeexal. Kon di ci boo nekkee ndaw di ci gëstu, nangoo déglu, di gëstu ci mag ñi, mën nga am expérience boo xamante ni ëllëg bu redoutable la, foo waxee ñëpp dañ lay déglu. Ñoom nag ñi ngi ci yoon woowu. Dama leen di déglu, dama leen di gis ci terrain bi, ñu nekk dans l'ombre, du ñu nangu sax feeñ, mais di liggéey liggéey yu am solo yoo xamante ni day yokk làmb. Soo leen déggee seeni discours nga xam ni ñi ngi ci biir diapason bi di liggéey, mais demuñu di wëri télé di to déedéet, dañu nekk ci suuf di liggéey ba ñëpp nangul leen xam-xam bi nga xamante ni ñi ngi koy indi, ndax dañu nekk ci jamonoy digital. Foofu ñoom vraiment liggéey bi ñu fay liggéey, liggéey bu am solo la. Kon nag man su ma demee ba toog ak ñoom nii, dégg ñuy waxtaan, nga déglu fi ñuy waxe, da nga xam ne ñii ñi ngi ci yoon, macha Allah, te ñi ngi gëstu, te li ñuy liggéey da yokk làmb la. Kon nag maa leen di encourager bu baax, di leen féliciter, di wax ne fi ñu teg seen tànk foofu la.
Foofu la.
Ñoom bari na ñuy wax ci làmb nii di chroniquer, mais ñoom li ñuy liggéey ci làmb yow liggéeyuloo ko. Man loolu xam naa ci lu bari, parce que moom mii la mu liggéey Côte d'Ivoire, ñu bari la ñu xam Côte d'Ivoire ak li leen yee, moom mii moo ko liggéey foofu. Te wanewul boppam, mi ngi ci terrain bi rek. Kon fi ñu nekk, wax dëgg Yàlla, dañ leen war encourager, féliciter leen, ba pare jàppale leen pour li ñu bëgg ëllëg, parce que mag ñi dañuy toog, mais ndaw ñi ñooy dem. Mais na fekk ngay doon ndaw mu nangoo déglu, ak nangu ndaw lu nangoo gëstu, ak ndaw lu nangu ànd ak yar. Soo ko defee rek mën nga réussir lu bëree bëri. Lam kii bi nag dama leen di gunge rek, mais li yëpp waxoon naa ci. Lac de Guiers ak Ada Fass, wax naa la ni la Ada Fass moo dugal làmb ji, moo ci dugal Lac de Guiers ca Côte d'Ivoire, moom mii fekke na ko.
Non, maanaam présence su Liss Ndiago ce jour ba, parce que Ada, soo waxee Liss da ngay gis kanam bi ni muy saxaaree. Te ce jour ba Liss dina ñëw ndax dina indi Laurent Ndiago.
Waaw non su fekkee nag Bu dee sportif bu normal, te journée bi yoonam warul nekk ci ay Liss Ndiago. Moom dafa war a concentré wu ci Lac de Guiers. Jaay na làmb ji, am na kàddu yu mu mujj a sànni, te dama lay wax ni la mbër kàddu yi muy mujj a wax doog a dem làmb ja, nit ñi dañ ciy jël acte. Kàddu yi muy njëkk a wax su bëree ba pare daanu wala mu daan, nit ñi da ciy jël acte.
Moom nag seen jaayante combat bii ñu def démb, ku ci nekk wax nga, am na lu ci nit ñi jànge, am na luñ ci nit ñi jële. Kon moom dafa war a léegi nag concentré wu ci la kat. Luis Ndiago mu ñëw ca làmb ja bëréwul ak moom, yoonam waru caa nekk. Luis Ndiago mu ànd ak mbërëm, yoonam waru caa nekk. Moom daal am na lu ko doy sëkk. Lac de Guiers mii taxaw ci kanamam mu défier ko, ni ko dinaa la daan jël bu la kër mës a daan.
Loolu la ko wax de.
Ah, yaakaar naa ne boo demee nag di lijjanti Luis Ndiago mu ñëw ci làmb ji, yaa ngi fowee safara. Te xalu safara nag kenn du ko fowee, ndax mën na laa lakk mbaamu lakk kër jàmbur. Kon nag aada am na lu ko doy sëkk ci jour boobu lu Luis Ndiago.
Boucar.
Waaw, damay ñëw faylu fii père li père wax rek. Lii certes mënut a ñàkk a ñëw parce que rakam mooy bëre. En plus ñu bokk écurie. Te xam naa ne su ma juumul aussi, Liss ak rakam ak Lac de Guiers ñoo nar a nekk benn côté, parce que Ada Fass moom ak Cikiri normalement ñoo war a bokk zone. Bon, loolu nag xamul àdduna moom loo gis bataille psychologique la rek, parce que Lac de Guiers dafa utiliser Liss bi, xam ne tudd na ko, gis na ne def na effet.
Def na effet.
Ada Fass mer na.
Xaw na ko déstabiliser tuuti.
Gën jëm na arñee ko yu demee noonu, mu dutaat fa baaraam. Xam nga kon jour si bu ñëwee Liss ñëw, mun nañ profité si loolu noonu tamit.
Bien sûr.
Parce que lamb bataille psychologique la rek. Lépp loo def peut-être pour déstabiliser sa adversaire tamit da nga koy def, parce que ay ruse la gars yi di utiliser souvent. Mais nag teewul nag la ni père wax rek, Ada Fass moo war a am maximum de concentration ak maturité si bësam, concentré aussi bësam ba pare. Certes Liss mën na ñëw def ko ay pic, parce que Liss tamit loolu koy arrangé. Moo ñëw jéem a déstabiliser Ada Fass ngir mu ñàkk, ngir comme ça ñoom ñaar mu moom tam mu mën a am ascension ci moom.
Waaw, foofu nag foofu tamit mën nañu bañ a gisan jote.
Waaw. Waaw.
Parce que làmb ji dañ koy def ñaari xaaj.
Waaw, mais mën na def taxaw fay def ay manière.
Ñële dem simmeeku fii.
Wala public, wala public.
Wala public.
ñi dem simmeeku fële.
Waaw.
Beneen bi ci topp, mbërum làmb. Mbërum làmb dañ ko interdit mu dugg ci biir géewu làmb.
Waaw.
Ñaareel bi, personne non identifié du dugg ci géewu làmb.
Waaw.
Ñaar rek la ñu may ñu dugg fa: l'entraîneur et le manager.
Le manager, waaw.
Kon yaakaar naa ne moom aada yombalal nañ ko làmb ji. Na concentré wu ci combat am, ànd ak manager ak entraîneur am, bañ a lijjanti bu man aada daal bis bu demoon bay lijjanti affaire Liss Ndiago, ma xam ne du compétiteur.
Parce que mbëri nag mën na bàyyi ba muy tuus sax.
Waaw.
Loolu lépp gars yi ay ruse la ñuy def.
Wala mu dugg si biir géew bi pour def affaire xarfa xuufa, provocation.
Bàyyi ba muy tuus mu ñëw ñëw côté Ñëw côté loose ba yëngal. Liss mën na bàyyi ba saa di tuus mu ñëw côté loose ba yëngal ba perturber Ada Fass dina ko def.
Da koy def.
Xam naa ne gëm naa ne loolu dina am moom.
Moo tax li nga wax noonu dafa am solo. Te loolu conseil la pour Ada Fass. Dafa am loo xam ne dama ko remarqué ci ba combat am taxawee diggante ak Lac de Guiers numéro 2, même ba combat bi taxawee diggante ak Liss Ndiago, buñ ko invité ci ay plateau, buñ ko waxee waxul Liss Ndiago, da ciy sawar a wax, da ciy dem ba da ciy wax ak àll. Te mi ngi jëm ci bis bu mag mooy le 4 avril. Li mu war a def mooy focus ci le 4 avril ba génn ci. Bu ci génne nag, après mu door a jublu ci moog Liss Ndiago. Mais gis na ni dafa xaw a nekk benn point faible ci moom. Même ba ci démb sax ci face à face Lac de Guiers numéro 2 cukk na ko ci ba ko ci Lac cukkee, mais ñu gis benn changement automatiquement ci Ada Fass.
La xaw a énervé.
Kon bu jour ja dafa war a concentré wu comme ni ko père Pa la waxee ci combat bi. Présence su Liss Ndiago mun na ko.